Li waral tey may def déclaration bi mooy dafa am ay wax yu jib fan yi te am ñu koy wax ay yenn kilifa ci biir Sénégal, jëm ci ne dafa am ñoo xam ne ñi dañ leen a war a jox suuf pour andi leen fii ci Diass. May yëgal askan bi ne bi ñu commencé waxtaan ci pôle Daga Kholpa bi, ci projet yi nga xam ne moom lañ fi fas yéene def, amul benn yoon boo xam ne mi mus nañu waxtaane ne dina am benn communauté bi ñuy jël transféré leen fii. Di wax ne ci waxtaan yooyu ñu doon waxtaanee, bokkoon na ci ne Diass tey ak projet yu bari nga xam ne ñoo nekk fii, askan bi ñu ngi laaj toujours nan lañu war a mën a def ba dëkk yi nekk ci biir gox bi ñu am fuñ leen di yokkee. Loolu bu fekkee ne amul, ñu dégg ne am na ñoo xam ne ñi dañ leen di andi fii te Diass amuñu fu ñuy dëkk. Dañoo jàpp ne ñi nga xam ne ñoo nekk priorité mooy ñi nga xam ne dañoo juddee ci gox bi, màggee fi, war a tabax tey te amuñu fu ñuy tabaxee. Village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ñu ngi ñaan njiitum réew mi mu xool nan lañu war a mën a def ba village yooyu ñu am fu ñu yokkoo, ndax xale yi am fi ñu war a tabaxee. Ndax boo ñëwee tey ci Diass, xale yi ñu ngi dëkk ci seen kër papa yi, màgg nañu war a tabax, waaye décret yi nga xam ne ñoo tënk suuf si tax nañu ba mënuñu tabax. Ci loolu moo tax ñuy ñaan njiitum réew mi pour que décret yooyu nga xam ne dañ ko immatriculer au nom de l'État, ñu modifier leen, su ko defee ne askanu Diass am fi ñuy dëkkee.